A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa hilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ngi ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi fii ci seen Talabul Hilmil Asrar. Safoo gi ngeen safoo liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen ko bàyyi xel, ñu ngi leen ci siyaare bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci jaajëfal. Ñu ngi nuyu bu baax Maam Lamp Grand Dakar, ñu ngi koy siyaare lu bare bare, di ko jox wàccuwaayam. Ñu ngi nuyu suñu wëllëre Papa Alpha Kër Mbay Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax tamit, di ko jox wàccuwaayam, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey suñu borom teg ci loxo te barkeel ko bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nuyu ak siyaare bi, képp koo xam ne bëgg naa def lu listixaar à distance, suñu woowee dina jàppandi insha Allah. Képp koo xamante si ni soxla na ci jaaro boobu ñuy liggéey di ànd ak xob bi mooy chaîne bi, suñu woowee dina jàpp insha Allah. Ndomba yi xam ngeen ko, garabu kàttan gi tamit am na fi. Garabu kàttan gi mooy garabu kër gi daal goo xamante ni gu efficace la lool, macha Allah. Soo ko yoree daanaka lay jox traitement complet bi dañ lay jox ci weer nga koy utiliser. Su weer wi di jeex day tase ak li nga bëggoon lépp nga am ko, ba danga ci sant Yàlla daal bu baax a baax incha Allah. Koo xamante bëgg na tamit ci ndomb gi nga xam ne cat rek rek moo ko tax a jóg, te ñuy cat sonal bari na lool. Cat moom li def naa ci ak leeral, xam naa ci vidéo yi weesu rek, ku ci bëgg kii nag koo xool rek danga ci xam lu baree bari ci wàllum cat. Su ko defee ñu indil leen bayre place, bayre place koo xamante ne day jaay bëgg palaasam, nit ñi di fa raj rajloo di ñëw tawxan aw karxan suba ak ngoon, di ñëw naan ko am jaay ma, am jaay ma, am jaay ma, di dikk bu baax a baax a baax ci biir palaasam. Waaye moom si jëmmi boppam nag day am bayre, waaye place bi day am bayre, waaye moom tamit day am bayre, day am bayre mbooloo. Fu mu toog daanaka nit ñi dañ fay toog, fu mu nekk lu mu wax tamit day saf nit ñi lool. Bayre nag bu ama am doole, bayre bu am solo la lool, surtout ci wàllum njaay. Moom lépp loo yor di ko jaay, bu xësee dugg ci sa loxo, boo ko tëjoon sa biir néeg sax di nga ko jaay, ndax bayre bu xamante ni bu for la. Ci lépp lay dox nag. Loo bëgg a jaay, boo bëggee jaay sa oto sax takk ko ci oto bi. Soo bëggee jaay sa kër, demal ba xool fenn ci biir kër gi rek, mais donte terrain la sax, bu fekkee ne tabax nga fa dara takk ko foofu. Bu fekkee tabax dara, wutal ab bant nga gas ba mu xóot nga samp fa bant ba takk ko ci bant bi. Ba nga koy takk nag moom kenn du ko suul. Lépp loo bëgg a jaay fexeel ba mu nekk ci kaw. Boo yoroon sa moto sax bëgg ko jaay, takk ko ci moto bi. Lu yéeme la lool, lu gaaw lool ci jaay dara mu jar. Naka nga koy liggéeyee? Xaatim bii ngeen di jàkkaarlool nii rek nga koy bi dugale. Xam naa bi moom yomb na lool boo xoolee, pour mu gën a yomb ci nit ñi. Lii sax boo ko comprendre sax da nga xam sax ni ñuy dugale xaatim musalas. Boo ko comprendre da nga xam ni ñu koy dugale. Dangay gis ñu ngi ko tënk ci alif ba jiin deel alik weer waaw racine alonk tatànk. Lii nii sax fu mu toll nii ñu mënta dugal xaatim lii nii, su ngeen fexee ba comprendre lii nii rek, lii nii di ngeen xam ni ñu dugal xaatim. Fi mu toll nii bu ma ci doon kenn ci yéen damay jël bii pour ndax day am dañuy dugal xaatim léeg-léeg nit ñi duñu woon naka lañ koy dugalee te yow doo am jot di leen ko leeral la. Waaye fi mu toll nii par exemple pour mu yomb ci nit ñi, pour mu yomb ci yéen, Koo xamante ne mënoo dugal xaatim, xaatim bii léegi jël ko nga téye ko nga denc ko. Bépp xaatim bu ma dugal te mu tolloo comme xaatim bi mu nekk musalas comme nii, nga dugale ko comme nii. Gisoo, da ngay jël comme ça fi alif bi nekk da nga fi bind 1, yow da ngay jël sa bopp nga jël weneen kayit nga coppi ko. Fi alif bi nekk nga bind fa 1, fi baa gi nekk nga bind fa 2, fi jiin gi nekk nga bind fi 3, fi del gi nekk nga bind fi 4, fi alikubeer gi nekk nga bind fi 5, fi waaw gi nekk nga bind fi 6, fi racine gi nekk nga bind fi 7, fi xaaloon gi nekk nga bind fi 8, fi taataan gi nekk nga bind fi 9. Ëllëg boo gisatee xaatim bi mel ni dangay xam ni nga koy kiyee, day dana yomb lool ci yow insha Allah. Su ko defee nii nga koy bind nag, ñett nga ciy bind, ñett. Benn bi danga koy aw ab téere nga takk ko ci sa yaram, ci sa yaram. Benn bi yow danga koy sangoo, danga koy sangoo. Benn bi nag ca place ba la jëm, benn bi ca place ba nga koy takk. Ñetti téere nga koy aw, ñetti téere, ñetti téere lay doon, dangay aw ñetti yépp. Benn bi ci sa ndigg nga koy takk, benn bi nga takk ko ci place bi, beneen bi nga sangoo ko, muy ñett. Heure boo xëysee nag yow, heure boo xëysee ci place bi, wala bu fekkee yow comme ça li ngay liggéey nekkoon ne benn place nga rek, benn barab, comme ça heure boo yeewoo suba teel rek dangay werd wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamir yaatiina min kulli fajjin amiiqin. Ñaata yoon? 45 fois. Ñaata yoon? 45 fois nga koy werd. Bis bu set boo xëyee werd ko lool. Nii rek la boo bindee xaatim bi nii wërale ko wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamir yaatiina min kulli fajjin amiiqin, wërale waat ko Jibrilu, Mikaa'ilu, Asrafilu, Hasrailu. Jibrilu moo nekk nii ci suuf, Mikaa'ilu moo nekk ne ca koñ ba bu leeru loolu Mikaa'ilu la, Mikaa'ilu, Asrafilu, Hasrailu ñun dong la. Nga def ko ñetti yoon, takk benn sangoo benn, takk benn ca place ba. Heure boo xëyee werd ko 45 fois, heure boo xëyee werd ko 45 fois. Bu dee rek ci place nga nekk, heure boo xëyee bu dugg ci place nga koy werd, bu nekk ci place nag heure boo xëyee nga werd ko 45 fois. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.